Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama message bi maa ngi koy yëkkati jëmale ko ci Serigne Mboup CCBM. Xam na ma bu baax, yëbaluma fi kenn, waxuma ngir soxlaal la dara. Ahlu alxuraan yi tey dañoo joow seenu cant ak seenu ñaan ginnaaw bi ma defee benn waxtaan jëmale ko ci jëf jooju nga jëf. Dund ceeb boobu nga leen jox, tañ soxla ko lool, tañ aajo woo ko lool, te ñi ko man ci Sénégal bari lool. Yàlla narati laa gën a dimbali nga xalaat loolu. Waxoon naa la ci biir wax, jëf jii de moo gën yóbbu ñetti nit màkk. Yóbbu nit màkk di baax na lool, waaye tànn sëriñ yi daara yi dimbali leen am na solo lool. Ma di la yëgal ne tey man Baye Mbacke Madina li ma jot ci sëriñi daara ñu di ma sant, man leen bu leen ma sant, man jëfuma di. Ndax Sénégal dañoo man nit ki bu jëfee jëf ju baax ñu nëpp ko toog ci, nëpp ko toog ci. Te bu nit sëriñu daara boo seen muy dox ci Sénégal, benn tànkam a ngi ci daara ji, mais benn tànkam a nga ca kaso ba. Attekat yi mayuñu dara sëriñu daara yi, attekat yi yërëmuñ dara sëriñu daara yi. Attekat yi buñ sañoon sëriñu daara yépp dugg ci kaso. Nga jóg yow laal leen, laal gii nga leen laal. May lancé wale appel xaali jaxate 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 boobu na séddale bi jub te leer. Su ma doon yow nag noonu Youssou Diouf Jóob def, Youssou Jóob Hizbut Tarqiyyah noonu mu def laa koy def. Yore sama big ak sama kay ak sama caméra, fu ma jëm, fu ma wàccee ñaari saako wala ñetti saako ñu filmer ko wax ko ba dara bañ cee lënt, coow bañ la cee topp. Jaxate kaba yéeri yaag Sëriñ Fallou Ndiaye Cheikh Ndindi mu set ci yéen, bu leen ci ittewoo am dara. Bu ma doon yéen a sax, yéen ñaar ñooñu seen wàll sax da ngeen ko war a far joxe, ndax loolu mooy tax ñeneen sawar a joxe. Gis nañ fi ay panel nit ñi di fa xëpp 2 millions, gis nañ nit di xëpp ay 4 millions ci panel, di yóbbu 20 nit màkk, 30 nit màkk, 50 nit màkk, baax na. Mais xiif bu tar mi ngi ci daara yi. Sëriñ Mboup, cakkaare gi Sénégal yi doon cakkaare Auchan yi, genn wàll gi dañoo xiif. Boo soloon yére bu woyof nga doxantu ci mbeddi Ndakaaru yi, ñi fi gobar jeesi moo ëpp. Boo demoon ci yeneen régions yi, reer bu xol xas la ñuy togg, reer bu xol xas, rosi reer, rosi bu aw yoon, déedéet, mbaxal moo ci ëpp. Bu dee Ndakaaru gii, sama bët may na ma boroom kër yoo xam guddi gu ne 200 francs cere, 100 francs meew, ne kamaj tëdd. Teg-teg yi dafa bari, fare yi nekk ci sunu kanam te du farata, sonal nu, te bénéfice bi bariwul, te réew mi fi ne daf ne gàkk, te kenn ku nekk tey jii di la 8 yaa ngi xalaat la 10 nooy def ba fay su luyaas ak sa facture courant, sa facture ndox. Yére yi ngay sol da ngay yóbbu ca laawaas ba, foo xëy da ngay paas, da ngay xëy di ndékki. Bis bu set ab junni war nga koo utiliser, te xëy am bénéfice 2000 francs te la. Sëriñ ñu bari dugg nañ ci magasin yi di sàcc, gënalu leen, dañoo xiif. Sëriñ Mboup li xamal ne alalu Sénégal dafa jëme côté, ñi ko amee dafa am fu ñu ko mën a yóbbu, ci grand théâtre yi, ci stade yi, ci football yi, ci grand bal yi, Sorano, grand théâtre, Battre. Te koñ bu nekk milliardaire ba fa nekk, koñ ba ñu xiifa ngi fi, te mën nañ leen a xettali ndànk te kenn du yëg. Sëriñ Mboup, doomi Alaaji Bara Mboup, man Sëriñ Lo di rakk ci Aliou Lo, di mag ci maam Asta mi Ibra Mboup yor, xam nga ma bu baax. Fii nga teg sa tànk bu ko teggi. Fépp ceeb yii de buñ la ñaanalee ba baax, Alaaji Bara Mboup fu mu tëdd xolam dana sedd guy. Defal ni yàgg say rakk ca kaw ca kanam. Sëriñ, réew mi ñu sonn rek a fi nekk. Sëriñ, waxuma la dara ngir soxlaa la dara, yónniwuma kenn. Am na kok daf ma naan ma ne ko hey, sama message yàgg naa koo jël, dama nekk avocat sëriñi daara yi, dama dund daara kër sëriñ sooy bu xam li daara di daj, ma yëram daara, ma gis ñu condamné sëriñu daara, condamné à mort, travaux forcés, ma jóg dox ca wax kooka. Tey ji képp déggante na ma ak moom, su déggee wax ji bu ko neexee jox ma audio ne waawaw man mii la de. Waaw, Ma gis sëriñu daara yu ñu àtte ba di leen tëj nangami at. Louga ña nga ca kaso ya, Njaareem ay sëriñu daara nga ca kaso ya. Mënuma muñ mititalu daara, foofu laa waxe. Musicien bi boo demee ci biir Sénégal gi, gisuma musicien bu dugg kaso wala mbërum làmb bu dugg kaso, gisuma ko. Ban politicien moo nekk ci kaso yi? Artistes yi gis nga benn bu nekk kaso? Comédiens yi gis nga benn bu nekk kaso? Ñu jël fitna ju metti teg ko sëriñi daara yi, ñëpp maase ne pat. Ma gis benn jëmm di ci jëf-jëf ju rëy, muy sëriñ Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Souhaïbou. Ñëwal Aliya, daara alxuraan yaa nga fay riir. Nekkal sëriñub daara, fexeel ba toogam ne ko sëriñu daara la, lam lay njëkk a laaj: am nga këra? La cay tege, am nga soxnaa? La cay tege, baax fa ngay jàngale baax na. Kenn xamul ñaata sëriñi daara la taxaw. Du question li mu nekk sama sëriñ de, déedéet, mais damaa gis mu taxaw sëriñ daara yi, wutal leen kër. Aliya boo ñëwee dama lay won ay buntu këri sëriñu daara, wutal leen soxna, wéttal ba tax duutuñu xalaat dara. Ndeysaan, kooku gis naa ni muy doxale. Waaye lii nga defit dafa fekk ne fexeel ba soññ sa moroom yi commerçant yi, fexeel ba soññ ñi am tuuti asoyca. Sëriñ Mbakke Madina, sa sëriñu baay, foo ko mas a gis mi ngi kaamil bi. Sëriñ sëñ Mbakke Madina ku gàttu tànk. Sëriñ sëñ Mbakke Madina ak njabootam, ku ca bokk war ngaa mën a dimbali daal alxuraan. Sëriñ, ndam nga ci sëriñ Mbakke Madina, ndam nga ci sëriñ Cheikh Bombali. Sëriñ, ndam nga ci sëriñ Ibra Mbakke Ñaamar. Sëriñ, ndam nga ci sëriñ Saalixu Mbakke ibnu sëriñ Mbakke Madina. Sëriñ, ndam nga ci sëriñ Abdul Ahad Mbakke ibnu sëriñ Mbakke Madina. Sëriñ, ndam nga ci sëriñ Abdou Qadir Mbakke ibnu sëriñ Mbakke Madina. Sëriñ, nga la waaye fii nga teg sa tànk bu ko teggi mukk. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Ren jii di 2021 di gis nga boroomi alal yu bari dëddu nañ dem bàyyi fi seen alal. Alal joojee day lu waay neex def ci. Moo tax gaawantul, profitool li nga yóotu ak li nga bëgg, yaa ko xam. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla. Waxuma nag ngir bëgg dërëm, waxuma ngir soxlaa la dara, musuma laa wër, neexumaa gis ni nga mel, dama koo bëgg a mel. Te sëriñ Son bi daa waxoon nun ñi ko yaakaar suñuy loxo ni féete kaw, paataalal ñuy teg ci suñuy loxo. Non, a ngi lay sant di la gërëm, di ñaan barke alxuraan yàlla na dal ci sa kaw. Taalibi sëriñ Son bu Baye Mbàkke Madina Lo, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Borom 00221, avocat immigré yi ci groupe kaddu immigré diaspora, ki jàpp ci liggéey bi Serigne Touba Lo, taalibi Serigne Touba nekk Côte d'Ivoire.